Fépp ci mbedd Géejuwaay, foo sànni sa gët rek yaa ngi gis dara lu xar yi. Ñoo ngi fii ci Wakhinane Nimzatt, wante yarkatu jur gi ci jamono ji nee nañu mbir mi doxini kàkkataar rek lay demee.
Waaw, mbir mi mi ngi dem ndànk-ndànk de, mais Yàlla baax na daal. Xam naa daal xaw na métti tuuti nag, mais Yàlla baax na. Non, xar yi cheruñu, même xar sax amul boo dee xool dëkk bi par rapport ak daaw ni mbedd mi doon mel. Waaw, mais daal xëy na dëkk bi moo amul xaalis daal, mais daal bi am na 100 000 ba 500 000. Waaw, laadum, asawat, bali bali, lépp am na fi daal. Race boo bëgg daal am na fi, incha Allah, baasu ante Yàlla tax. Bi ñuy départ woon nañ 72, mais démb bi ñu xayma am nañ 104 ci li dugg si waat. Bi ñu kii génnee nañ 20, 20 moo génnagul.
Daral boo gis lu ëpp 50 xar lañu fay yeew, waaye xont bi war a bàyyeekoo ci nguur gi mooy li dikkagul.
Non, métti na trop, ndax wax dëgg Yàlla état bet des naa dugal loxoom bu baax a baax, surtout ministère de élevage ba na nga ni gisaguñ dara. Waaw, te xam nga opération Tabaski moom, bu ñu ko dee wax, waruñoo xaar ba ci cappaandaw ñu doog a indi ndimbal bi. Dafa war a teel a ñëw avant. Waaw, bu ñu xamee ne gars yi ñu ngi génn rek, war nañ ñoo jox liñ ñuy dimbalee. Waaw, mais souvent daanaka buñ ñu koy jox, buñ ñee suba la Tabaski, kooku amatul njariñ. Waaw, ku deful, ku amul laadum, kooku amatul njariñ, ndax kuy def opération Tabaski rek daanaka di nga toogaat 6 mois doo ko dugaat ci xar. Kon nag ndimbal moom dafa war a teel. Waaw, bu mënee di ñëw heure biñ ko soxlaa, le temps mu teel a ñëw, dinañu arranger trop, wax dëgg Yàlla, ndax ñun lu suqali suñu réew rek la ñu bëgg.
Beneenub daral ñoo ngi fa fekk Pa Keneme ak i naataangoom ci suufas ab mbaar, waaye mel ni ñoom itam ci jamono ji seenub xel dal.
Waaw, mu ngi mel na mu daan mel nag quand même. Xar yaa ngi wàcc si ndànk-ndànk, ñëw nañu. Xar yi dañu jar ndànk-ndànk, mais xam nga sénégalais moom ak i mbiram rek, dernière heure la ñu xam. Trois derniers jours yi moom naka jekk moo daan doon njarte bu ma mag bi, moo daan doon rës bi. Yaakaar naa ne nag xar yi dina war a doy, yaakaar naa ko. Ñun on fait un peu de tout, te nañuy denc ay xar yar leen, comme bu période bi jotee aussi dinañ génn dem Mauritanie wala ñu dem frontière Sénégal Mali jënd fay xar, wala ñu dem Kawoon wala Mbirkilaan ñu jënd fay xar. Waaw, yooyu yëpp a ngi fi, yëpp a ngi fi, yaa raasu xar yëpp a ngi fi.
Fii itam njëg yi moo raw xalu safara.
Prix bi nag ren xar yi cher na ren, du ren sax, depuis daaw xar yi cher na, mais nag quand même ku xam sa bopp doo sonn, parce que 60, 70 am na ba ci kaw. À partir de 60 sax am na, 60, 55 sax amoon na fi, dafa yooyu dañoo ñëw rek jeex. Mais je dis que 55 ba ci kaw, boo ñëwee boo xamee sa bopp rek, xam li nga tolloon, xam sa poos, di nga am.
Ibrahima Ndiaye moom jaaxle la def ndax tiim ay xaram te gisut daanaka la mu leen war a xonte.
Waaw, tabaski bi moom li ci des bëriwul, xanaa nag ñu jàppale ñu rek te Yàlla tax, maanaam teg ñu loxo, indil ñu loo xam ne ni repasse beeg lu mel noonu ñu mën cee jàppale ko. Waaw, defal ci jur gi, loolu rek mooy wax bi, waaw.
Ci jamono joojee nag yéen it ci ay client moom akub jaaxle la ñu àndal ndax xar yu cher ba yegg ci lool.
Waaw, bon, njëgu xar yi moom cher na moom trop sax, trop. Il va falloir que gars yi ñoom concerté wu, xool si biir, xool nu ñu wàññee xar yi pour nit ñi am xar. Ndax am ñoo xam dañ naan dañuy bàyyi ba suba la Tabaski, si fajar gi ñu jënd, xam nga si dina yomb. Ñii naan dañuy teel a jënd pour mu lii, mais doo xam daal. Mën nañoo dem ba suba la Tabaski xa prix yi baissé, mën nañoo dem ba suba la Tabaski tamit prix yi yokk. Mais nag gars yi ñoo waroon a fixé benn prix ni xar yi fii la war a toll, fii la war a yem. Ndax léegi da ngay gis benn jaaykat boo xamante ne day dem jënd ji xar, ay xar yu bëri, ñëw jox ko waa ji, ñëw nii 110 000, 110 000 fa la yem, 105 000, 105 000 fa la yem. Mais dëkk bi dafa metti, da lay leer ni pour nga génne 100 000 jënd ko xar, après am na lu lay xaar kër ga, soble beeg yooyu, day metti daal. Mais tamit ñu ñaan tamit ñu nekk si kaw, xam nga, ñu jéem a toog waxtaanaat ak éleveurs yi wala pël Fuuta yi wala naar yi, ñu jéem a wàññi xar yi ba baax a baax a baax pour ñëpp am. Ndax lii dafa nekk événement boo xamante ni bon lu rëy la Sénégal. Na man 2 ans wa ngi nii passé wu ma ko Sénégal, ren laay soog a passé waat Sénégal kii bi nu mu tudd sax événement Tabaski bi. Ndax soo xoolee yeneen fu ma nekkoon, Tabaski bi melul nii quoi. Kon Sénégal nu mu koy dundee? Kon nag war nañoo xoolaat suñu bopp daal, ñu wàññi prix yi daal.
Ci rond-point Mor Fadam, daral bi nag moo ngi wékk ay njëgam ci tolluwaayu poos yi.
Ay prix yu abordable ñoo fi nekk parce que qualité xar yi fi nekk la quoi, parce que banlieue boo ci nekkee day am système bi ngay jaay, soit nit ki ñu mu tollool noonu ci li ëpp ci population yi, xar yu ñu tollool yooyu nga leen di indil, voilà.
Moo tax ñu indi genre xar yi nii nga xam ne day gaaw ci affaire yi quoi. Voilà, day gaaw ci lii moo nekk xaru 150 000 ba 100 000, 80 000, yooyu la ñu indi ci gétt gi.
Ay fan yu néew des ngir rek ñu amal tabaski, waaye xar yi moom ci jamono ji cher na bu yegg ci lool, tax sax nag bu ñu bëri njortees ne lu ci ëpp ci xar yi boo moywul dinañ fa jaaree lamb.